Waaw, ñu nuyuwaat leen gannaaw ba nga xamante ni jóge nañ ci ki nga xamante ne moom mooy soxna Sa Thiès, muy Khadija. Dañuy jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy ndeyu mbi léegi. Salif, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant Sénégal monde entier, di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla xaarale àjjana, caabi fii de ginnaaw, caabi fekk nañ kanam. Di wax ni lépp lu fi waay aussi ñaan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yombal ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal sama mag bi génn àdduna, Marème Sakho, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ak mbooleem jullit yi ko fekk ak ñi mu fa fekk.
Sa Thiès, tey moom xam nga tey duñ fi nekk Cheikh naan Sa Thiès ñaata combat nangam, duñ fi nekk parce que bañ fi ñëwee yàggul. Waaw, mais Salif, ñu gis ni ba nga jógee sa combat ak Boy Niang ba léegi, pour Sa Thiès am combat, duñ ne sax dafa xaw a jafe, mais heure bi daan na fekk ñu naan combat Sa Thiès mois de lii la wala nangam, ba léegi gisaguñ Sa Thiès am combat. Lu waral lool?
Waaw, du Sa Thiès kese, parce que lutteurs yi bëri yi nga xamante ni heure bi daan na fekk ñu pare seen combat, ren déjà dañoo xaw a échoué, mais du ci dara, peut-être élection yi moo tombé ak noonu la war a demee tamit aussi. Loolu laa mën a jàpp, parce que du Sa Thiès dong la, ay Ama Baldé, ay Siteu, ay Tapha Tine, xam ay Gris Bordeaux, ay Bombardier, heure bi daan na leen fekk ñu préparé combat yu soog, mais peut-être élection yi ñoo tax mu demee noonu, man ci sama yaakaar aussi.
Est-ce que nekkul ni li nga bëreeg Boy Niang daanu moo tax gars yi di la bàyyi xel, wala yow yaa leen di bàyyi xel, yow yaa leen di moytu, wala ñoom ñoo lay moytu?
Non, moytuma kenn, kenn moytuma aussi. Ñi ma war a bëreel dinañ bëre ak man, ñi ma war a bëreel dinaa bëre ak ñoom, parce que làmb du càgg ni sa soit yaa ko am, mais amateur yi ñooy tëgg làmb aussi. Loolu dafa jar a bàyyi xel. It ana balance nit liggéey lu tax nga mën a bañaane balance, liggéeyul tamit lu tax nga war a ane balance aussi. Ane balance day tombé nga war ko def, xam nga. Mais bu doon élection yi, gëm naa ni kon heure bi kenn ku ci nekk seet bëri nga ba seet leneen.
Mais Sa Thiès, ñu ngi koy proposé ay combat.
Waa, ñu ngi mën a wax ay combat moom, dëgg Yàlla, waaw.
Su combat ak Papa Sow, ñu bari ñu bari ñu ngi naan combat boobu noonu dafa jaadu. Sa Thiès ñu ne joxe woon na avis, combat boobu proposé woon nañ la ko.
Waaw, depuis daaw la woon, ah, depuis daaw la ñu ko waxoon, xam nga, mu essayé woon ci côté Papa Sow, mais peut-être moment yi ñu toll mi ngi joxe accord, mais xamaguñ ci lu leer daal, wax dëgg Yàlla. Mais du même bu dul Papa Sow, am na ñeneen ñi woo aussi tamit ci yeneen combat, ñu ngi waxtaan ak ñoom nànk-nànk peut-être. Waaw, xëy na dëj bi ñu jóge woon aussi tamit, moment boobu moo taxoon mënuñoo jël yenn engagement yi, waaw.
Moom benn mbër boo xamante ni ama neex dafa la fi doon laaj, jox leen ma Sa Thiès ma bëri ak moom. Est-ce que Sa Thiès tey ko joxoon avance ama neex dina bëri ak moom?
Mais jaadu na, ama neex su ma naataangoo la, làmb la moo ñu boole aussi, bu ñu boole dañuy bëri, waaye da joxe avance am mu bëri ak moom, ah.
Salif, est-ce que mën nga joxe avance ama neex dina bëri ak moom?
Ah, bu ko sama staff nangoo dinaa bëri ak moom, mais man dama part man pare naa pour bëri ak ama neex.
Mu am tamit benn mbër boo xamante ni Modou Anta, barki Demba Ndiaye demoon nañ Thiès, ñu leen di nuyuwaale au passage, mu ne mbër yi fi war a am combat de choc yëpp amaguñ combat de choc. Sa Thiès, Modou Anta combat la.
Waaw, xalaatam la wax, loolu mën naa nekk, parce que làmb moo doxalee noonu, mais mbër moom boo seeti soit moom la lay wax. Waaw, xëy na peut-être du la wax làmb amateur, du la wax làmb bi nga xamante ni moo boole ñaari naataangoo, du dëgg. Waaw, mais làmb la.
Salif, dafa mel ni défaite bi nga am si Boy Niang am na lu mu la jàngal, parce que ñëpp xam nañ sa communication, bien vrai que ni da ngay communiquer bu baax, mais dañoo gis ne depuis lors ba nga jógee ci Boy Niang ba léegi, Sa Thiès dafa mais mbër buñ ko proposé mu ne kii ne wala victoire rek nga gis.
Waaw, àdduna kay juróom-ñaar booy bëre ndam rek ngay gis sa làmb, parce que ndamay tax nga avancé aussi. Munoo jóge ci défaite reculer waat, loolu moom koo koy def ko nekk peut-être dama naan amooy saf, mais kenn ku ci nekk làmb loolu ngay xool. Mais ci suma communication wala suma vie man en personnel, du benn mbër boo xamante ni wala du benn mbindeef ci àdduna bu ma koy yàqal. Peut-être loolu lañ ma xamee, loolu laa xam, man noonu lañ ma yare, man dañ maa yar, suma yaay daf maa yar, sama papa daf maa yar, waaw. Parce que wax tamit bal la, dafa am ñu lay seetaan ngir sa waxin, am ñu lay seetaan ngir sa bëre, parce que làmb tey bëri na façon ñu lay supporter. Ñii da ngay ñëw dugg sa biir làmb, sa ambiance yi seetaan dem ñibbi, ñii sa tuus moo leen neex, ñii tey ba làmb jee leen biir moo leen neex. Am na ñoo xam ne sa lépp la ñuy seetaan. Loo gis dafa am loo xamante ni ku ci nekk ak lu mu suwaa ci yow.
Waaw, loolu dong la, leneen.
Boy Niang am na lu mu wàññi sa carrière?
Non, wàññiwul dara suma carrière. Su fekkoon daf ma daan ci ba may ci samay fin carrière, waaw, boobaa mun naa wàññi ci man, mais wàññiwul dara ci man, xale laa.
Mais fi mu ne daanee, gars yi yaakaaruñ ko fi woon parce que da nga nekkoon ci yoon, teew nga nekkoon ci benn étape, amul loo doon wane, booy bi freiné la.
Dañoo nekkoon ci yoon, ci yoon lañ nekkoon, parce que bunt la boo xam ne dañ ci waroon dugg, kenn rek ay dugg, ka ca des liggéeyaat, point. Waaw, mais wàññiwul dara ci suma carrière, wàññiwul dara ci suma life, waaw.
Boy Niang, Lac de Guiers, est-ce que Sa Thiès pare na pour jàppale ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers?
Loolu dama koy def sax, du cas de pare, dama ko war a def, dama koy def. La dëgg sama mag la, def ma yëg, wax dëgg Yàlla, sànq rek la ma mujjee woo. Nit nag amoo ku la yëg, ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgul nag xaw ma ci moom dara, waaw.
Tey Sa Thiès bu doon jox favori ci combat boobu, kan la ciy jox favori en tant que lamb quoi?
Waaw, du ma ci jox kenn favori, mais ñaan rek laa ci mën a am, mooy ñaan ak jàppale, jàppale Lac de Guiers, ñaanal Lac de Guiers aussi tamit. Loolu laa ci mën, ñaan Yàlla, Yàlla may ko ci ndam.
Est-ce que gëm nga ni Lac de Guiers mën naa daan Boy Niang?
Gëm naa ku mu mënul doon mën na ko daan, ndax ci liggéey ak gannaaw Yàlla gën suñu borom. Yàlla mooy may ndam, mais nit da ngay sabablu. Lac de Guiers kenn du ko naataable ci entraînement, te mbër dala ne nga liggéey, liggéey gannaaw Yàlla ak yonent mooy première lu lay dimbale ci sa biir géew. Te bëri Lac de Guiers loolu Yàlla may na ko, bokkut ak mbër yi nga xamante ne laam ba laam la ñuy entraîné.
Mu am loo xamante ne ñu bari ñu ngi koy wax, muy Sa Thiès diggante mag ak école am, école de lutte Double Less, ndax gisoon nañ temps yee am booy def sortie ne duñ la gis say combat, ñu ne turu écurie bi rek ngay bëree, mais du ci entraînement, du ci dara.
Waaw, boo yooyu noonu tey dafa neex ñu ñëw, xaw ma yan booy na ñoo ko wax, mais dafa neex mu ñëw école bi bañ fay toog, amuñu lutteur, kenn newu fa, kenn fekk siwu ma. Bu neexee ñoom ba ñuy ñëw, Yàlla ak man la. Mais làmb dafa am foo xamante ne boo fa tolloo, du da ngay ñëw di toog école ba wala di préparer école ba, déedéet. Man dama dépassé loolu. Man defar moom waroon defar naa école ba, la ca des ñoom ñoo koy àggale. Ñu gis ma ak ñàkk maa gis, dañoo war a liggéey. Man ba ma fay nekk di xuus, kenn fekk siwu ma. Man maa xare ba dara ba toll fi ma toll, ban dégg turu école bi, ñoom ñu doog a ñëw. Kon ñoom li ci des nañ ko mottali moo gën.
Mais Saliou, est-ce que nekkoon ni li sa papa moom écurie bi, te yow ñëpp xamoon nañ la écurie Kër Massar fa nga nekkoon, yow Kër Massar nga doon dooleel, ñu dem ba benn instant gis la nga féete fii Golf, ñoom ñu bari ñu ne sax écurie yow nekkoo écurie Double Less, est-ce que tamit loolu nekkul ne taxul moo tax ñuy wax loolu, ndax li mu nekk si écurie papa te yow drapeau boobu ngay défendre?
Écurie boobu sama papa moomu ko. École de Double Less rek la ñu wax, mais moomu ko. École bi man maa fi jiitu ci àdduna ak sama benn xarit bu ñu naan Ousin Meng. Bañ koy sas, am na ñoo xamante ni après laa bokk ak ñoom école ba, ci mi Mbay Sos, ci Pa Moodu, ay góor, ay giri. Yaa may dégg lu ma la wax? Kon ñoom école ba ba muy métti fekku leen fa, dafa neex ñoom ñu fekk leen fi, n'est-ce pas? Kon moo tax ñoom ci finition lañ toll. Man suma life xawma sam du sama ndey du sama baay, su ma ko waree def du ma ci xaar kenn, damay dem defi ci ko. Yaa may dégg? Kuy toog nag di xaar te nga war a liggéey, loola ca fekk yaa ko teg sa bopp. Xëy na neex na trop tey ñëw nañu lu leen neex wax, mais man la ñuy wax ma intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy ñoom kenn ku ci nekk la nga war na nga ko def. Man su ma amee combat, lu ma arrangé ak di dal sama xel rek laa koy defee, di école bi moom koy def. Moment yi ñu toll am na combat yi may entraîné, ñoom ñooñu ngay wax noonu mënuñu ma may contact yi ma soxla. Jàppale bi ñuy wax, man fii laa ko amee. Musculation bi ma war a dem liggéey dafa sori fii, kon su ma naree dem foofu di jóge fi dem fee mooy loolu. Te ñoom ñooñu di wax du kenn mooy ñëw di ci ànd ak man wala di ci dox ak man leen nangam. Kon man sama bopp maa am sama combat, sama bopp maay doxal sama combat. Lu ci mën a xew, man maa jël sama engagement, maa jël sama décision.
Ñu ne Sa Thiès dafa amul confiance ci ñoom, parce que am na combat yu bari yoo xamante ni da ngay dégg ñu ne am na mbër yoo xamante ni sa combat ak Siteu ñu ne daloon na la, am ñoom da nga leen a soupçonné, moo tax entraîné woo fa. Ñu ci bari ci banlieue bi ngay bëree ak écurie bi ni mu dend, moom moo tax ñu ne Sa Thiès raar foofu noonu. Kon Sa Thiès bu léegi mën nañoo jàpp ne mi ngi école de lutte Double Less, wala Sa Thiès léegi dafa nekk écurie boppam?
La ma ci woon a wax man de, bu dee loolu it jàpp na kon baax na, ndax la ma ci doon xel ñaar ba mën a am li ma bëgg am naa ko. Kon la reste la passé. Siteu ba may bëri ak moom, damaa am ay xarit yoo xamante ni dañ koo jege, mu am ay xaritam yoo xamante dañ ma jege. Am na benn booyam boo xam ne dèjà ci écurie ba la nekk, xuloo naag sama rak ba na xeex ak moom.
Nel man ku dama ne man ma am sama combat, may bëri sama combat, maay xool lu ma arrangé, ma préparé ko. Ñoom ñooñu du benn 15, du benn doole, du benn xam-xam bu ñu am bu ñu ma ëpp. Amoon na nag ay seytaane yi fa nekkoon, mais Yàlla def na jóge nañ fa.
Am naa ñoom dañ doon jaxase.
Dañ doon jaxase ay nit suñu école bañ fa nekkee ba dara doonu dara. Li may wax, Mbaye Sos xam na, Pa Mourou xam na, ay góor ñoom ñëpp xam nañ ni dañ daan nekk ci nekk benn di entraîner loo matin soir, kenn dérangé wuñu, ñuy bëri ci càmm, ku ne di am sa ndam ñëw toog. Mais ba mu neexee nit ñi di ñëw, te kenn ku ci nekk ak sa ñëw it, ñi dañoo ñëw pour defar, ñi ñëw pour yàq. Ñi yàq nag ñu ngi noonu, ñoom xëy na yàqale tax a jóg, mais man bu ma yàq taxoon a jóg, école bi dama fa agsi fii wala dama ko yóbbu ba fii. École boo xamante ni benn nit bi la ciy dégg neexu ci xol. Man saa yi may signé contrat, dama ciy signé ak quatre personnes pour suñu école ñu mën a bëre. Mais lan loolu laa mën pour jàppale leen, loolu dong laa mën pour jàppale leen. Soo may tëgg te mënoo maa tëgg yeneen quatre personnes wala trois personnes, du ma signé contrat boobu. Te moonte ay millions la, mënoon naa ko bañ a def. Mais kenn ku ci nekk rek peut-être mooy loolu, sa xalaat la ñu wax rek.
Kon yaa ngi écurie Double Less bi léegi, école de Double Less.
Kenn dama fa mën a jëlee kayit yaa ngi sama loxo.
Yaa yor kayit?
Dama ne kayit yi sama loxo la mën a nekk. Dama ne la suñu coach sax maa ko jiit ci école bi. École bi bañ fay nekk, man ak Ousseyn Mbengue ñoo fa nekk, boobu amul tour ak ay taalibe. Dégg nga ma? Ba dara doonu dara dañ ko sas, xaaruñu ci kenn. Ñiy ànd mii métti, ñii ànd mii métti, ñii ànd ba keroog Yàlla def li mu def. Mais nit nag da ngay ñeme jam-jam boo bëggee dégg-dégg. Du neex na nga ñëw nga toog nga ne da ngay am looy wax, da ngay liggéey def la nga war a def, parce que loolu mooy nit. Mais neex na nga ñëw toog nga ne da ngay jaay laami gu rëy, man du ma la sax faale, wax dëgg Yàlla, man ma sax sañ jot li ma war a defee laay def.
Beneen bi mooy gis nga ko, ñoo ko gisandoo, muy fan yi gisoon nañ Géejawaay amoon na problème bu fa am, mu am benn retrouvaille bu fay am ba sax sa mag Balla Gaye numéro 2 jël li nga xamante ne moom mooy tête de file écurie Balla Gaye jox ko Elton. Sa Thiès, ban jàngat la ci am?
Waaw, xam nga man seen diggante mënu ma cee xuus, mënu ma cee sori, ndax ba ñuy bokk li ñu bokk boobu dara man xaw fekkee ma yëguma tinu ma. Kon jàmm rek moo war seen diggante. Te defin tour la,